Dikkati naa moo Sall ngaari lam tooro Bourguédé ku mu tànn. L'Enquête Quotidien naan man xanaa Amadou. Vox Populi naan man président Macky Sall tànn na, waaye tam ma ngay layal la nga xam ne moo tax mu tànn. Tribune yéen kaay naan kon moo taxit Benno Bokk Yaakaar nee na tasar. Xam nga kaasu weer boo jël fukkeeli état sànni ci suuf. Tribune naan man Bennoo ko raw ci tasaaroo. Le Mandat naan kon tegal foofu sa loxo ma ñëw. Xam nga palais présidentiel bee nga xam ne sénégalais yépp ko bokk, foofu de leen doon teesan tee coowal Benno Bokk Yaakaar la. Foofee la ñu tànnee Amadou Ba. Tribune yéen kaay naan kon foofee it la Benno Bokk Yaakaar tasaaroo. Critique yéen kaay naan kon ñu tabb Amadou Ba. Moom Amadou nag mu am 169 ci fan ngir nag yey noppuk sénégalais yi, fëgg dënnam naan leen man la Amadou Ba doomu Parcelle, man la président Macky Sall tabb, man ngeen war a woteel ngir ma wuutu ko 2024. Direct News naan kon président Macky Sall daal choix am gii Sall du ko réccu. Tànn na koo xam ne na code général des impôts mooma, groupe consultatif 2014 ba 18 mooma, eurobond yi mooma, performance bu Sénégal ci doing business Amadou Ba. L'Observateur naan kon xàllal nan ko yoon wi moom Amadou Ba. Le Soleil yéene kaay naan adeet moom lañ tabb kay moom Amadou Ba. L'Exclusive yéene kaay naan kon président Macky Sall tabb nga ku miin defet waay. Président Macky Sall tabb nga koo xam ne ku mu làngool Parcelle am na ca defet. Tabb nga koo xam ne nag buñ doon tànn ña njiit Benno Bokk Yaakaar du ca bokk, ndax moom militant 24e heure la. Yéene kaay bi mel ni ku naan kon sa choix baaxul. Source a naan maan moom Abdoulaye Daouda Diallo daal ci patu la def ci choix président Macky Sall bi. Ma nga naan acam moom mi nga xam ne nag Harouna Jamoone ci ginnaam Abdoulaye Daouda Diallo soo moytuwul nag dana bàyyi Benno Bokk Yaakaar fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man Benno Bokk Yaakaar moo tasaaroo. Aly Ngouille Ndiaye daal dinay génn ci gouvernement bi, fas yéene nag samp ndëndam janoo ak Sall ngaari lam toora samp. Yéene kaay bi naan man Mame Boye Diao moom it boo moytuwul mu daal di beruk daaraam, donte Mame Boye Diao sax nag ma nga ubbi as porox ndollu ngir nag ay négociation war a am. Abdoulaye Daouda Diallo war a taxawal ab partem bu yees dippee ko APR authentique. Le Peuple Quotidien naan ñii bu ñuy siisu, ñeneen ñaa nga naan Amadou yow la ñu àndal. Mamadou Talla nee na président Macky Sall noonu la. Mansour Faye ànd ak président Macky Sall. Abdoulaye Diouf Sarr ànd ak président Macky Sall. Le Point ak ci naan maan Sall day tabb Amadou Ba fi sa soon ci moom, donte Aly Ngouille Ndiaye dem na. Abdoulaye Sali Sall, Moïse Sarr, Abdoulaye Dieye nee ñu Sall yow la ñu àndal. Ñuy xaarandi nag lan la Abdoulaye Daouda Diallo ak Mame Boye Diao di wax. Tribune yéene kaay naan man dafa mel ni Amadou Ba du wéet ci xeex bi, ndax Ousmane Sylla, directeur général Dakar Dem Dikk, nee na du jàppale kenn ku dul candidature bi président Macky Sall sampal leen. Moom maire bu Kédougou naan amul xalaat xippi dóor, fas yéene nag jàppale candidat bu président Macky Sall bii di Amadou Ba. Moom njiital mouvement FCP ne mi ngi woowaa Kédougou, rawatina nag ña nga xam ne ñoom la bokkal Sénégal gii, ngir nag 25 ci weeru février ñu tabb Amadou Ba te bañ ca boole benn xalaat. Moom Younoussa Baldé ci Tribune yéene kaay naan man ca Pikine it Amadou dafa mel ni la ñu sànnil xob. Abdoulaye Timbo ak ñamu àndal ca APR bu Pikine naan Sall ngaari daal laataa muy tabb Amadou Ba xool na critère compétence ci wàllu mëninam ci liggéey bi, xool na wàllu carrière am, xool na fonction yi nga xam ne am na ko te mu bari lool ci nguur gi, te Amadou buñ ko ca jox mu daal di cay génn. Moom Amadou Ba xool na ni mën na yeggali plan Sénégal émergent, mën na boole militant yi nga xam ne daal dina ñuy tasaaroo. Moom Amadou Ba dal na rassembleur la. Benno Bokk Yaakaar bu Pikine ne lii moo tax nag ñoom ci boppam Amadou Ba la ñuy sànnil xob. Njoogu Siise naan leen Bennoo tas na, nañ ko wax te faatu. Fi mu ne ñi nga xam ne ñi ngi naan Amadou Ba la ñu àndal, terewul ca suuf bari na ñoo xam ne ñoo ngi ruumandaat. Am na ci ñoo xam ne moom paaka ci put moo tax ñu ànd ak Amadou. Xam nga Aly Ngouille Ndiaye dafa bàyyi, waaye xaar leen yeneen i démission yoo xam ne war na am ci biir parti bi, ndax nag luñ ci mënti waxit du ñëpp ñoo ànd ak Amadou Ba. Am na ñoo xam ne fi mu ne àndu ñoo moom te sañu ñoo wax. Mbir yi daal di jaxasoo ba maar day taali. Vox Populi naan moo ne mën naa bañ a jaxasoo de, ndax tey jii Abdoulaye Daouda Diallo président Macky Sall dina ko dalal. Mame Boye Diao niki ëllëg war na janoog taskatu xibaar yi. Moom Boun Abdallah Dionne maye pat. Walf Quotidien naan tànn nan Amadou Ba, tànn koo xam ne la muy ñàkk bari na wala Amadou la ko président Macky Sall wóolu di ko teg ci élection, lam cay ñàkk ëpp lam cay am ndam, bu dee mës naa am ndam ci carrière politicien. Le Point yéene kaay naan man xam ngeen tabbuk Amadou gii dul yees de, ndax nag ma jambal jaan ci téeréem gu yees gii mu daal di bind, Macky derrière le masque, ma ngay xamle ni nag Amadou Ba lu ëpp 2 at a ngi nii moom président Macky Sall teg ko gë daal di xamle woon ni Amadou ci boppam moo ko nar a wuutu. Sall ngaari lam.
Tooro yeexantu géeg lépp doon xool ay gaam rek la, waaye tabbug Amadou gii Le Point ne ma Madiambal Diagne nee na président Macky Sall naroon na ko yàgg na. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit tasaaroo am na ci biir coalition moom président Macky Sall. Waxtu woowu yéen kaay des média bi naan maan gëm sa bopp day ña nga ca social ba. Mamadou Gueye original ma nga ca taxaw 300 ci tuut tànk yoo xam ne xarfal na leen ca Parcelles Assainies la ko wër. Yéen kaayub des média bi naan maan booba xale yaa nga ca Barsaaga. Lu ëpp 700 ci doomu Sénégal daal dinañu yegg Espagne. Yéen kaay bi naan maan ca suuf sa yëngu ca Maroc, lu toll ci 2122 ci doomu aadama faatu nañ ca. Ca faatu gi nag am na benn sénégalais boo xam ne bokk na ca. Lu toll ci 2059 ci doomu aadama it am cay gaañu-gaañu. Waa Grand Place naan man Abdoulaye Sylla bu Ecotran de ma ngay naqarlu la nga xam ne am na ci Maroc, di woote nag solidarité ci askanu Maroc gi nga xam ne daanaka mook Sénégal ay seex lañu. Njiital club C50 PN naan na sénégalais yi fuñ mënti féete gestu Maroc, te moom ci boppam fas na ci yéene jiitu di rafetlu it Sénégal ñemu yoon ni Maroc ngir ñu taxaw daar daar blessé yi. Abdoulaye Sylla nga naan sénégalais yi nañu xool la am Maroc, xam ne à tout moment lu ni mel mën naa am ci réew yi ne ba ci sax Sénégal. Nañuy jël sunu matukaay ci lépp loo xam ne am na, xool na ñuy tabaxee, waaye tam ci yenn anam lañ koy teg. Taxawal ab observatoire boo xam ne day daal di gàttandu lépp loo xam ne catastrophe naturelle la. Defar campagne bu am solo ngir ñu yee askan wi ci lii bu amee premier secours yi naka lay amee, naka la ñuy taxawoo daar daar ñi nga xam ne ñoo ci am gaañu gaañu. Ndax nag catastrophe naturelle yii, Abdoulaye Sylla naan ku ne war na koo mën a sóor ci dundam ne mën naa am. Tribune yéen kaay naan maan li am ci réew mi la kenn comprendre tul. Ca kër Mbay Faal, xale bu jigéen bi amagul 20 at dafa ni faram nan bàyyinte far ba ñëw fekk ko ba ci biir këram, jam ko paaka ci put, xale bi dardari ba ci biti seen buntu kër laataa sapeur yi ak wallu yaa ñëw. Moom Xadi Njaay daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Bi matériel bii nga xam ne tey jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci localité yi, su fekkente ne tey mën nañ leen ko jox ba nga xam ne dinañ ko mën a liggéey, di defar pënd yi, di defar brouette yi, am seen usine, seen unité yi ndaw defar ko. Ah, loolu foog naa ni création d'emploi la. Tey suñu demee si yenn réew yi, xale yooyu nga da ngay gis ko am bac, ñooy nekk ay artisan di la defar ay objet d'art yoo xam ne ëpp ayib, nga xam ne dañ ko mën a génne fu nekk. Dana fa am loo xam ne Yàlla may na ko ñoo xam ne tey am nañ xam-xam bi, mais il faut mu am accompagnement, mooy lu ñu naan formation.
Ñu dem sa Sibassor, département bu Kaolack. Foofee it wàllum alam geex kéegu li leen soxal la, muy wàllum environnement. Askan wa dañu woote benn programme mu jëmbatum garabu koko, ay cocotier yu nga xam ne dañ ko fës ne jëmbat, tuddee ko programme bi Sibassor ville verte. Bokk na ca it taaral booru taliba ba noppi it daal di mën a gën a délimiter voie bi nga xam ne nag dana tax l'accident yi xala wàññeeku lool ca foofee. Ñu teewlu ca Ousseynou Diop ci ay kàddu yamu si yëkkati, moom maire bu Sibassor.
Sibassor ville verte tey nekk lancement bi, mu nekk nag programme bu ëmb ay banqaas yu bëri. Bi ci jiitu mooy tey dañoo war a embellir, dañoo war a sécuriser sunu route nationale bi, mais aussi dañoo war a sàmm sunu environnement. Ñu tàmbale ci un cadre, un cocotier. Mais mu nekk initiative boo xam ne dañ koo lancé, population bi adhéré ci. Am nañu benn projet de restauration et de valorisation des terres salées. Gaa am na ñun naan xorom baaxul, waaye comme ñun moom la ñu Yàlla sédd, nañu seet naka la ñu koy valoriser, ko seet suuf si naka la ñuy def ba mun koo jëriñoo, ndax koom-koom Sibassor mën na fee bàyyeekoo. Am nañu it yeneen programme yoo xam ne dañuy dugg ci biir dëkk bi, ci axe yi, ñu jëmbataat fi ay garab, dina am ay garab fruitier.
Jëmbatu ba garab googee moo ñu may ñu waxtaanee comme wàllum mbay mi. Ab délégation bu ministère bi ñu dénk wàllum mbay mi ak équipement rural ña nga woon sa diwaanu Sédhiou. Dem nañu village bu Boraya, commune bu Dioudoubou, waaye département bu Goudomp, Diana Malari ay Jende, département bu Sédhiou. Foofee nag baykat yi ñu fa fekk mbégte la ñu am ak yaakaar bu nga xam ne daanaka am nañ ko ci mbayum ren ji, ndax nag dañoo gis ne xeetu mboq mi ñu leen jox ngir ñu jëmbat ko daanaka nag Mën nañ ci am ak yaakaar ne kon dana jàppandi jëm ci wàllum gerte geex yooyu it am nañ ci xel mu dal. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo ci biir.
Ab délégation ministère bu ñu dénk mbirum mbay mi ak équipement rural amal na tukki nemmeeku ci commune bu Dioudoubou ak bu Diendé.
Fii 40 hectares moo fi nekk. Suñu mboq bii rek boobu 6 hectares la. Arachide 4 hectares, def nañu soja 3 hectares.
5 hectares maïs lañ def fii. Hybride bi mosuñu ko béy, damay béy maïs mais du hybride.
Baykat yi lee jotoon yëngu ci mbirum maïs hybride, oseille, arachide ak soja nekk ay spéculation fu ñu am yaakaar, jot nañu tam fësal ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Fii produire ay tonnes yu bari, mais pour génnee ko eri yi day jafe lool, yoon bi baaxul ak courant amul fii aussi.
Maintenant ca jafe-jafe yi ñu am mooy ñun fii bariwuñu matériel agricole, amuñu matériel agricole.
Ci tukki nemmeeku boobu bu ñu doon amal, jot nañu tam rencontré ay migrants de retour ñuy yëngu ci mbirum mbay mi ci accompagnement waa direction régionale bu développement rural bu Sédhiou. Taxoon sax ba ñu tàllal loxo ndaw yu nga xamante ni dañuy faral di jaar yoon suuf pour dem tugal pour ñu mën a yëngu ci mbirum mbay.
Je pense ni ñu ko defee ci gox yi nga xam ne dem nañ fa, bu ñu ko defee ci yeneen gox yi de, mbay mi dana gën a avancé, ndax jox nañ leen xeetu mboq yi nga xam ne hybride la ñu ko tuddee ak yenn façon mbay mu nga xam ne jëm ci gerte gi, te dinañ am ay mbay mu jàppandi.
Waaw, mbay mu jàppandi, parce que ay xeetu jiw la yoo xam ne peut-être moom moo xew ci jamono, ay xeetu jiw yoo xam ne bu saxee, bu meññee, dafay teel a ñor. Te defe naa yooyu la ñu gën a soxla, adapté suñu jiw yi justement ci conditions climatiques yi nga xam ne ci lañ toll, parce que nawetu Sénégal jóge nañu peut-être ci 3 weeru taw yoo xam ne dañ ko daan am ba mu doy. Léegi taw yooyu dafay wàññeeku ci diggante 2 weer. Kon nag mënoo am jiw boo xam ne da nga koy bàyyi mu jëm xawma kañ te du ñor. Non seulement du ñor, mais benn instant bu taw bi taxawee, jiw yooyu yëpp après gàncax gi dafay mujjee dee. Donc foofu la liggéeyu ISRA bi amee solo, parce que ISRA également am na gàncax yu bëri yoo xam ne def nañu meññeef yi, doom yi ba nga xam ne pepp yi ba nga xam ne léegi day fay mën a adapté wu ci sécheresse bi nga xam ne xëy na ci la ñuy toll, wala boog adapté wu ci jamono ji nga xam ne Sénégal ci lay am taw, nga xam ne day gaaw a ñor, béykat bi du ci sonn lool, nga mën ko jaay également am ci koom. Mais lii technicien ministère de l'agriculture et de l'équipement rural def, xëy na toll na ci jamono ñu war ko def, mais est-ce que gënul woon ñu teeloon a anticiper également opération boobee, dem waxtaan ak béykat yi, xool ak ñoom, tout en sachant que également ñoom am nañu seeni xam-xam boo xam ne peut-être seen bureau wala seen njàng moo leen ko may, mais quand même béykat bi nga xam ne moo nekk ci tool yi, moom moo am technique ba nga xam ne moom lay béyee. Béykat yi tamit am nañu xam-xam boo xam ne dafay baax souvent techniciens yi di leen déglu, mais yenn saa yi dañ lay indil ay mbir rek ne la acca mi ngi noonu, defal nii, defal nii, defal nii, sa nawet dina baax. Béykat ba dugg ca, après mu nekk guuta ci moom. Yooyee également je pense que war nañ ko mën a éviter, mais comme béykat yi ñoom ñoo ko waxal seen bopp, am nañu yaakaar ne kon nawetu ren bi Yàlla mën na cee def jàmm. Mais bu ci Yàlla defee jàmm également, mu des leneen après nawet bi, campagne de commercialisation, parce que peut-être xëy na jiw yi ay xeetu mbokk yu ñu amélioré, ay xeetu yeneen ak yeneen ci ay gàncax yooyu, peut-être béykat bi daf koy soxla di ko jëfandikoo pour biir këram. Muy loo xam ne xëy na foofu la koy yemale, mais lu mel ni gerte gi ak yeneen yi, loolee nañ ci teel a jóg, teel a xool également nu ñuy mënee def ba béykat bi bu ko jaayee mën cee gis boppam. Imposer leen prix boo xam ne nag du leen gënal, parce que gis nañ ko ak bii passé, nguur gi dagg na benn prix boo xam ne béykat yu bëri dañ ko mujjee gedd, dem ci yeneen circuit yi di ko fa jaay. Loolu tamit mën nañ ko éviter, jox béykat yi seen gëdd, nangu leen seen i xam-xam, mais également ñu leen di déglu par rapport ak ñoom seen i jàmbat pour gën cee mën a taxaw. Ñuy ñaanaat rek nawetu ren bi ma may nekk nawetu jàmm. C'est vrai que ren jii moom taw am na, jafe-jafe gaa am na, mais am nañu yaakaar ne xëy na nawet bi dina tane bi nga xam ne moom mooy bu daaw.
Ñu waxtaanee ko 4 at gannaaw ba ñu àndeex syndicat des enseignants libres du Sénégal, version authentique fës keneen ñuy jël seen i bagage wan ginnaaw waa confédération des syndicats autonomes du Sénégal. Léegi nag nee nañu bàyyi nañu waa CSA, ñoo ngi ci FGTS, ñoom FGTSB, ñoom waa.